Sénégal dañu war a noppi rek kay wax. Dégg nañ waa jooju xaj bi nga xam ne moo ne woon, moo fu bu tuddoon boppam xaj, mu ne El Malick dafa war a démissionner ci poste bi ñu ko jox. May dalal xelam na ko na naan ndox te xam ne El Malick waaj te démissionner, déedéet, parce que liñ ko fal mat na ko, man na ko, mat na liñ ko fal, man na ko. Beneen bi ci topp mu ne El Malick fa rabam nguru ngaana la. Ma koy xamal ne ñun waruñu rabu El Malick te faluñu rabu El Malick. Yow mi am jotug wëri rabu El Malick nag, yaa xam El Malick bay wëru rabam. El Malick xamula, xamul saw rab, te ñun faluñu rabu El Malick. Beneen bi ci topp nga ne rabam nguri ngaana la, waaye day dëmm, na rabam di dëmm, na rabu El Malick di dëmm. Moom lañ fal ministre des sports, bàyyi kenn du ko dindi, yaayi kenn du ko dindi. Beneen bi ci topp nga ne El Malick, beneen bi ci topp nga ne El Malick amul doom. Soo amul doom doo yërëm doomi jàmbur. Macky Sall amoon nay doom te moo doon rey doomi jàmbur. Loolu ay fen la, ay kàcc la, ay duul la, waxi nooneel la. Beneen bi ci topp nga ne waxi turu El Malick boo ko adetee, ñun ku la wax dañoo adet ay adeti tur laa tax ñu fal El Malick. Ñun lu suñu gat ci ay adet adet, ñun adetuñuy tur de, ñun wutuñu tur yu ñu adet. Bu doon 10 8 55 suñu yoon nekku ci. Turu El Malick bu doon 120 suñu yoon nekku ci. Turu Malick boo ko adetoon mu jox la 20 suñu yoon nekku ci. Nga adat ko mu jox la 1 suñu yoon nekku ci. Ñun El Malick lañ xool mu doy ñu, xam-xamam doy ñu, jox ko ministère transport, te mi ngi doxal li mu war a doxal. De li ma la waxoon ci vidéo bu njëkk ba, doxalal ba kenn dox sa digganteeg doxal ma toj lu bonam xargatam. Duulkat yi ngeen doon maan boo ko adatee mel na ko xam gat. Yow da ngaa xam dara. Boo xamoon dara ba ngay duul fii naan Jomaay du bokk, Sonko du bokk, xanaa adatoo ko woon? Xanaa adatoo woon loolu? Mënoo woon a adat ne Sonko du bokk, Jomaay du bokk, ba tax nga wax sa wax ju rëy jooyee. Duul baa xut, bàyyi leen fen. Dara dara day jaay, koppati day jaay, ay marakis day jaay, kurus day jaay. Sol ko taxul nga nekkub sëriñ. Bàyyi leen seen duul yi ngeen nekk ci réew mi. Li gën a bon mooy ngay duul ci penc mu penc mépp xam ne da ngay fen. Nga naan boo arrêté turu El Malick, ku la arrêté loo? Ñun dañoo wër tur ñu arrêté wul ëltu suñu yoon daa ne ci yooyu. Loolu suñu gàtta cee ne ñun El Malick ñu saf ñu def ko ministre des transport, moo ñu saf ñu jox ko ministre de transport. Indi na 500 taxi, mi ngi indi 1000 bis, te paas yi dina ko réglementé ba kenn dootu ko yokk. Dana fexe ba accident yi jug tali bi. Lii la ñu doyee El Malick. Ñun wutuñu kun adat aw turam muy 1500 ak 1455 chiffre de. Ñun waruñu yooyu. Bu ngeen bëggee turu 1555 yooyu, ngeen dem wuri ko ci sa ndey baa ci sa baay. Ñun soxlawul ay tur yu ñu adet. Ñun El Malick, jëmmi El Malick yu ñor ak xam-xamam, leneen ñoruñu ci El Malick. Ñun bu tur wi doon 1555 suñu yoon nekku ci. Bu tur wi doon nga adat ko mu jox la un, suñu yoon nekku ci.